Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Mu mel na am na xibaar bu rot ñuy wax ni kooku ñuy wax Bah Diakhaté, procureur woo na ko. Procureur nag moo jël ci dogalu boppam, loolu la ñuy wax autosaisir, woo ko, kenn porté wu ko plainte ci kàddu yoo xam ne yëkkati woon na ko jëme ko Ousmane Sonko. Waxoon naa leen ko ci vidéo bi mujj, ne leen lu tax woowaguñu ko, loola moom xawma ko, waaye wait and see. Wait and see mooy nañu xaar tey seetaan. Kon dafa mel na la ma waxoon dikk na, ndax gëmuma woon ne ay sàmba surabaali dañuy nekk ci biir wala ay sàmba booy nekk ci biir réew mi di ko lëmbe ba pare di am jàmm. Loolu yaakaaruma ko. Waxoon naa ne opposé citoyen bu nekk am nga ci droit. Activisme ci boppam dafa amu yoon. Du caageenu da ngay toog ci sa bërëb, am sa connexion, am sa téléphone wala sa ordinateur, connecté di saaga nit ñi ak di leen tuumaal. Déedéet, déedéet. Wala ñu invité la ci ay plateau télévision ngay wax lu la neex. Bu yóbboo ngeen ñox seeni geen de. Rëbës dafa tàng, Rëbës dafa tàng de. Kaso yi ci Sénégal yépp a tàng ci période bii ñu toll, nawet lañ jëm te yooyu bari na. Foog ngeen régler. Bu doon sedd mu tane, ku ci dérapé da nga ci dugg ci amul sax xaaral ma dem dellu si. Bu leen yaakaar ne dañ naan way du ñu def li Macky Sall doon def. Déedéet, Macky Sall da doon def lu jaaduwul. Incha allahu ñii fi nekk duñ leen may ñuy def lu jaaduwul. Waaye yéen it da nga foog dañ leen di tëggal seen mboyangaan, ngeen jàpp nit ñi di saagaaka xasaka tuumaal, ñu bàyyi leen ci. Déedéet, opposé leen. Su ngeen gisee lu jaaduwul ci réew mi, xas leen. Am ngeen droit sax gis lu baax noppi ca, te gis lu yàqu ngeen ne yàqu na te noppi ci lu baax li. Waaye di xaste, di saaga, di tuumaale, mani lii dal Bah Diakhaté ku mu bett doo nit. Te nag yaakaar naa ne dugg na ci mball gi de, balaa génn ci liyam. Dégg naa muy def benn kii naan je confirme, je maintiens, mais dalu ko foofu jarul nga ñu koy wax. Ci kanam procureur nga koy waxe ji. Procureur ngay la moo lay laaj ngay tontu, ñun laajuñu la. Demal ba ci kanam procureur. Feebaruma, woppuma, yooyu it dëgg da baax na, c'est bien de le dire. Waaye yéen feebar bi ngeen feebar moo baaxul. Feebaru ñu dugal leen ci cercle vicieux boo xam ni tàmmloo leen xaalis bu yomb ba fiñ toll nii, ndeysaan tumuranke dikkal na leen. Parce que li ngeen tàmmoon moo yomb, li ngeen tàmmoon moo yomb. Nii nag lay demee incha allah. Te seen nijaay wax leen ko Moustapha Diakhaté ne ko à qui le tour. Ahmed Tidiane Ndaw mi doon jaayug njëbur, dégg naa bi ko waa ji di wax ak moom benn audio bu ñu ma yónnee, mi ngi naan ko kuy ñëw di ma jël si sa kër ngay dee. Ahmed yooyu yëpp jaru ko. Moom daal bu fekkee ne bëgg nga kenn du la jël si, ñoxal sab gente réglé, ñoxal sab gente réglé te téye sow lamiñ moo gën ci yow de. Dañ lay jël si te kenn du dee. Ma ni la bant du damm, bant du damm. Wax jàmm rek wala ñu jël si leen. Daañ leen jël si parce que du ngeen nekk ci réew mi mel na ay citoyen yu bokkul ci réew mi, kenn amul droit ci nangam. Dama ne luy baare réew mi, luy baare nguur ak yoon ci ñu dal ci seen kaw, gisuma ko. Te bu ñu defee ni ñu def Abdoulaye Macky Sall doon def, tëggal leen mboyangaan ngeen di saaga nit ñi, dafa mel na kon dañoo fayu rek. Donte nag fa yonte bi mën naa ñàkk. Macky Sall jël leen def leen ay chien méchant, chëb la chëb la. Moustapha Diakhaté encadré leen, chëb la chëb la. Ngeen di saaga nit ñi, di tuumaal nit ñi, di xas nit ñi, di ratatati, noppiwu leen. Da ngeen noppi, jot na. Il est temps de se taire. Lii lépp nag Abdoulaye Wade, c'est lui.
Bi muy soog a falu, 2 at lañ ci teg, ñu créé yu ñuy tuddee ay cellule de communication. Du cellule de communication. Répété woon naa ko fi, waxoon naa ko fi ci yeneeni vidéo. Ñii ci rajo yi lañu nekk ak télé yi, wax sa xalaat. Ñi mën a bindas lëf, ñu jox leen ordinateur yu ndaw, portable yu tuuti yooyu daan xew, moom lañ leen jox, defal leen ca connexion. Am na ci ñoo xam ni clé connexion la daan àndal. Dem leen ci chaîne, ci site yi nga xam ne ñoo nekk en ligne. Booba defe naa Seneweb benn gënu ko ci woon a siiw. Bu ñu posté benn mbir, wax ci waxi Ablaye Wade, ngeen dem commenter ko positivement. Bu ngeen fa gisee ku wax lu safaanu ci Ablaye Wade, ngeen saaga ko. Mën naa am Ablaye Wade yëgu ko, waaye ci jamonoom la loolu tàmbalee. Dóoreet ci jamonoom la tàmbalee. Kenn fàttewul taala sit la ak martoom ya. Buñ la xoqtalee, xoqtal jàllul, ñu sàkkal la pexe. Argent facile. Lan ngay def? Toog sa kër, yor sa téléphone, ñu defal la ci crédit bu doy. Gars yi niñ doon duggee sax ci serveur vocal moo lay jaaxal. Ni mu yombe woon Ayoba Lo, ni mu yombe woon góor gi ci Yoof, ni mu yombe woon Omar Sow, ni mu yombe woon Njaay PA yi, ni mu yombe woon ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Nga xam ni yow mën ngaa jël sa xaalis bi yëpp def ko ci serveur vocal bi, mu jeex, émission bi jeex, nga ne tocc. Ñoom bu ñu ñëwee dugg bés bu ne, amul bés bu ñuy tëb. Li may wax nag, soo su ma ko yéen ñépp yéen a ko fekke ndoo. Niñ ci doon duggee daf lay jaaxal. Est-ce que ñii daawuñu fay sax ki nekk ci serveur bi, wala boog su fekkee ne serveur bi am na ku ko doon gérer, doo xam. Dañ cee alde woon. Bés bu ne ñu dugg, président nangam nangam, bàyyi leen ko mu liggéey, baa bi di kii nangam nangam, boo waxee ñu xas la, dégg nga, boo waxee ñu dajji. Noonu lañ doon def. En tout cas commentaire yi moom journée 2000 la woon. Toog sa kër nag, yor sa téléphone wala sa ordinateur, journée 2000. Ñi ci des nag xawma. Lii Ablaye Wade ak ñoñom ñoo ko fi commencé woon. Ngeen yaakaar ne nag Macky Sall du ko def, mu ñëw yées, parce que Macky Sall moom moo yées Ablaye Wade ci wet googu. Macky Sall bëggul ku ko opposé, bëggul ku ko wax lu bon. Man de bu mujj bi moom d'accord naa ci. Ablaye Wade, Macky Sall ñi ko dàqoon a saaga ci Sénégal, kenn ku góor ki damay fàtte tur wi sànq rek, maa ngi koy di ngeen ko fàttaliku, xëy na ngeen bind ko. Paris la ko fekk, mu invité ko añ, ba jabar ji naan ko: "Waaw, lu tax nga doon saaga?" Ñàkkul yu xew ca biir, xaw ma, waaye xam ngeen yi xew ci biir, ndax ku la mën a saaga ndey, saaga la baay, saaga say magistrat, saaga say policier, saaga say gendarme, saaga leen, yàq leen lu mel na xeme, nga dem ba Paris invité ko añ, ngeen toog di añandoo. Loola yaakaar naa ne yamu leen ca. Am na keneen ku nekkoon Dubaay, defe naa Awuskiti la tudd wala xam, saagay ndey yu tar yu tegaloo, yu tegaloo, ak ñeneen ñoo xam ni xëy na booba daa jàllul, ñoo xam ni woo nañ leen, am luñ leen jox pour ñu noppi wala ñuy waxe neneen. Booba daa jàllul moom, booba xëy na sénégalais yee ko xamul. Am na ci ñu jot a jéem a ger ba ñooña mos, waaye sottiwul. Ay communicateur lañ leen tudde, kenn xamul yan façon nit. Ñu toog fii naan Macky Sall daa war a rey, daa war di tëj, daa war di kii, toroxal nit ñi. Nga gis ku taxaw naan Macky rek nangam nangam. Nga seen ay politiciens, plateau télévision bu nekk ñu yebal leen fa. Ay nulard nag, très limité, très limité, wallaay très limité. Intellectuellement moom zéro, waaye dañuy ñëw accaparer ak ay màggati saay-saay yoo xam ni alal lañ leen di jox. Bu ñu xasee Ousmane Sonko tey, bu ñu demee ba lañ leen joxoon xaw a manqué, Ñu daal di commencé gërëm Sonko, mel na kuy wane kii, accueillir ko, tàpp tàppal ko, gaa yi woowaat ko ne ko déet, yow nag xanaa jàppal fii nag, yow tam bàyyi loolu. Bu ko defee nit ñi duñu xam ndekki ay diil neen la, ba ci ñoo xam ne dañ leen di askanale diine. Ah, man nag waxuma Moustapha Diakhaté lim de, ba ci ay journaliste, ba ci ay nit ñoo xam ne ñi animateur bu saxlaaf di animé, di animé, di animé ba yàgg nga jóg di def ay analyse politique. Réew mi, allahu akbar, di def ay analyse politique naan ba ma ko kii fii kii kii, dégg nga, kii du am kii boo fenee daal ne maa juum, maa kii. Bul ne maa juum, danga naan maa fenoon. Loolu ngay wax. Lii nga xam ni moo fi xewoon nag, ñooñu nga xam ni ñooy wax ñépp ngeen leen di dégg fan yi, ñooñu ci ñu frustré la ñu bokk, parce que tàmmoon nañu lu bon. Gis naa ci sax ku naan waaw, commencé di raay, di raay Jomaay ak Sonko. Fii raay dootul kii de, parce que façon raay bi ngeen ñuy raay moo ñu neexul. Ni ngeen daan raayee Macky neexoon na, parce que c'était dans le sens du poil. Ñun bu ngeen nii raay, day mel na c'est dans le sens contraire du poil, moo tax du baax ci ñun. Dem leen ngeen toog seen kër rek, jéem nag lu leen mën a may lu lew te dagan moo gën, parce que bi ngeen di jël lu xaraam, nit ñaa ngi fi mënoon koo jël ni ngeen ko jëlee. Ñu leen di bund xataal, di leen xas, di leen saaga, di leen yàq lu bon, di leen dëkkal ci kër yu bona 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 bon. Yéen ngeen nekk ci seen jàmm, ñu leen di may oto, di leen jox carburant, di leen jox ay passeport, dégg nga, jox leen i appartement, ngeen di mos bu baax, di saaga nit ñi. Kon c'est fini, gasi, loolu jeex na. Il faut que ngeen gëm ni loolu jeex na. Ku ci ubbi sa làmmiñ di lu wax, danañu dagg sa lu bon. Ku ciy wax, bu yoboo la ngay wax na am preuve, na am nga andi argument yu wér, na buñ la woowee nang ci teg sa loxo. Te bu fekkee ne saaga la moom, soxlawul preuve, parce que saaga moom flagrant délit ci injure, kooku kenn du la may leneen lu dul yaa wax lii, demal nga tëdd fële, parce que dangaa tooñ. Di ñaan nag suñu boroom tabaraka wa taala ñaa yaakaar yi feddaliku ba ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci bañ réew mi suux wala bañ réew mi yàqu, ñuy xeex ba jële fi lii fi jóge. Loolu ñooñu mënuñoo am lu ñu metteeti. Mënu ci gis nga jële giñ fi jële Macky Sall rek doy na, mën na fee yem. Waxuma ngeen bàyyi liggéey bi de, waxuma loolu, déedéet, yéen aw sas ngeen am. Waaye dama ne bu fi yemoon neex ci waxinu wolof, jële gi ngeen fi jële Macky Sall mu ñuy toroxal, di ñu tiisloo, di ñu naqaral, di ñu kokkali, di ñu mépriser, jéppi ñu, bañ ñu, ñàkkal ñu fayda. Jële googu ngeen ko fi jële déjà, yenniku gi ñu yenniku Macky Sall ak ñoñam rek doy na. Lu ngeen ci dolli muy bénéfice. Waaye góorgóorlu leen, parce que loolu ñu leen fi jëlee woon, bëgg xiif bi deñ, wopp ji di faju, suñuy doom di jàng, am ay diplôme, bu ñu amee diplôme am fu ñu liggéeyee, am lu ñu mos, ba ñun ñu yenniku. Loolu moo tax ñuy indi woon xeex bi. Suñu alal ji ñuy jàpp di ko saax-saaxee, muy suuf si ak suñu or, phosphate, suñu xeer, suñu jamaa, suñu or, loolu loxo yi ko yor di ko fowe, ngeen fexe ba mu jóge ci yooyu loxo. Parce que réew mi am na fi ñoo xam ni ñi ngi jël suñuy bien teg ci seeni loxo, ñu ciy def lu leen neex. Loolu dafa war a dakk, dafa war a dakk. Citoyen ëppalewul moroomum citoyen. Bu dee investissement nag amul problème, citoyen bi mën na ñëw yor alalam ju lew, ñu jox ko moyen yu mu investir pour mën a def ay emploi. Waaye na ko yoon teg ca loola, loo xam ni day dellusiwaat ci askan wi, nga xam ni citoyen booba dana xam ni moom li mu yor askan wee ko moom, moom lañ ko dénk. Loolu yi lu jaral lijjanti la. Ko defee bokk yi, ñu yemale kàddu yi fii ba beneen. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.